Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mës nañ fi waxtaane ak yéen ci loolu ñuy wax tooñ, waaye mel na na tomb la boo xam ne bii di ko waxtaane, di ko répété, day am solo. Loolu tubaab di wax la répétition est parfois pédagogique. Di nga dellu si ci ay wax ndax am lu ca manqué woon nga bëgg caa dolliwaat, wala am nu jamono doxe ba leneen xew ca nga war ko waxe neneen. Tooñ nag dafa am ay musiba yu ci nekk yoo xam ni néew na ci réew mi, mel na na ku koy bàyyi xel.